Yëf yi nag mi ngi amee boobaak léegi, ginnaaw kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko dellusiwaat na ci Dakar, doon amal caravane de la liberté, te ñu ne ko nag teg nañu ko loxo foofee ca Koungheul. Boobaak léegi gis nañu ay yëngu-yëngu yam ci Ndakaaru ak li ko wër, ñuy interpellé ay nit yoo xam ne dañoo jàpp ne daal ñooñee lañ doon def moom mooy yàqal ñenn ñi wala sax ay politiciens yoo xam ne am nañu ay yàqu-yàqu yu ci am. Maa leen ko wax léegi, Makhtar Ba nga xam ne këram am na ay oto yu ñu fa lakk, te sax ci oto yooyee am na yoo xam ne moom ministre bi nekk directeur de cabinet wala chef de cabinet bu président moomu la yooyu les oto. Ñu gis kaddu yi nga xam ne daal dina ko ci wax fii ci ngoon sànq nag la ñu jot xibaar bi ne moom Barthélémy Dias, ay nit comme ni leen ko wane noonu à travers les images, ñoom ñoo ñëw fii nga xam ne moom mooy këram ngir daal di ko attaqué. Waaye ñooñee dañ leen teg loxo ca saa si. Ci jamono ji ñuy wax ak yéen, yóbbu nañu leen ca police. Muy rek ñoo xam ne toll nañu ci ay bu ñu koy ñeenti nit la ñu toll. Ñeneen ñi nag seen ay olof sax setul, ndax daal xam nañu ne jàpp nañu leen te am nañ laaj ak tontu yoo xam ne dox na ci sécurité Barthélémy Dias ak ñi nga xam ne ñoom ñooy. Voilà, donc ñu jéem a xool rek ndax ne dina am ñoo xam ne dinañu ci mën a wax. Waaye ak lu ci mënti am, yéen ñi nga xam ne yéen a soog a egsi, ñu wax leen ne ñu ngi fii ci kër Barthélémy Dias, le maire de Dakar. Ñu bari sax ñu ngi doon wax ne nag dañu ko gëj a dégg. Gis nañu ko tamit fan yee sorti yi nga xam ne jot na ko woon rek def. Daal la ñu wax ne ay samba boo ñoo ñëw ci këram daal di koy attaqué. Waaye comme ni ma leen ko waxee, ngeen di seen ñooñee. Voilà, ñu wax leen comme ni leen ko waxee léegi rek, ñoo ngi fii ci kër Barthélémy Dias, le maire de Dakar. Xam ne nag fii nga xam ne moom mooy këram, dañu ko daal di attaqué. Maa ngi leen di rappeler ñi ñu njort ne nag ñoom ñoo ko def, sécurité bi teg na leen loxo. Ci noonu ci la ñu woowee police, ñu daal di leen yóbbu. Waaye laata ñu leen di yóbbu itam, gis nañu sax dóor yu métti yoo xam ne daal dina leen koy door. Waaye ci jamono ji ña nga ca loxo police, mu toll ci ñeenti nit. Am na nag ñoo xam ne dañoo daw ci kàddu yi nga xam ne jëlee nañu ko fi, ñu ne ñooñee ak ñoom ñoo bokkoon. Am na itam koo xam ne sax moom xamee nañ ko lool ci koñ bi, te itam fii la dëkk. Muy kàddu yoo xam ne itam ñoom daal dinañu koy joxe. Comme ni leen ko waxee, di ngeen gis image yi ci Sans Limite boobee. Imam Khalifa, yow wala imam Khalifa, dañuy laaj moo tax woo ko mu ñëw ñu am impression waaw. Ñenn ñi ñu am seen réaction par rapport ak li nga xam ne moom moo jot a xew fii ci kër le maire de Dakar di Barthélémy Dias. Wax naa leen ko léegi, image yi nga xam ne teg nañu leen loxo ñooñee, ñu jàpp ne ci koñ bi am na kenn koo xam ne fii dëkk, waaye ñeneen ñi dëkkuñu fii nga xam ne moom mooy ci wetu kër gi. Ak lu ci munti am, ci jamono ji nga xam ne ñu ngi doon ñëw, fekk nañu ñu dugal leen ci auto police ba ci jamono ji daal nañ leen yóbbu. Moom nag le maire de Dakar mu nga ca këram. Bu ko defee rek, bu fekkee ne dinañu mën a am ñenn ngir ñu wax ñu li nga xam ne moom moo jot a xew. Merci, c'est bon.
Oui, c'est bon.
Oui. Voilà, leen rappeler rek ñu ngi ci koñu maire de Dakar, moom Barthélémy Dias nag mi nga xam ne wax nañu ne daal ay ndaw dañoo bëggoon a ñëw ngir attaquer këram. Bu ñu ñëwee itam, Fekk ñu attaque bi, waaye fekk nañu ñu dugal leen ci auto police bi ba yóbbu leen. Ñoom mi ngi leen koy won noonu, muy image yi nga xam ne yéen a ngi koy gis à travers Sans Limites TV. Ay ndaw lañu yu ñëwoon. Voilà, donc dinañu jéem a xool rek ñoo xam ne dinañu mën a addu ci li nga xam ne moom mooy mbir mi. Moom également le maire de Dakar itam, bu fekkee ne mun nañu ko am, mu daal di wax, ñàkkul ne mi ngi seetaan live beeg ñu mel, mu daal di rek ñëw wax ci li nga xam ne moom moo xew fii nag ci këram. Gis nañu ay njegeñaalem daal ña nga taxaw ca buntu kër googule. Ku ci nekk nag yaa ngi ci yey di yàbbi di joxe itam li nga xam ne moom mooy sa xalaat ak lu ci munti am. Nañu jéem a jokkoo ñiy fekkee mbir mi, ndax sécurité Barthélémy Dias moom mi ngi woon fii ci kër gi. Wax naa leen léegi ñi nga xam ne itam ñoom ñooy ndaw ñooñee jot nañ leen a dóor laata rek ñu leen di yóbbu ca fi nga xam ne moom mooy police bi. Image yi daal dina koy firnde, ndax gis nañu ay deret yoo xam ne gis nañu ko ci seen ay yaram. Ñu ne nag kenn ki moom xàmmee nañu ko lool ci koñ bi nga xam ne fi la nekk, waaye ña ca des jàpp nañu daal seen ay wolof sax setul. Loolu moom mooy kaddu yi jógee ci waa kër Barthélémy Dias. Ni ma leen ko waxee léegi, dañu jéem a xool rek koo xam ne daal mën naa wax ci li nga xam ne moom mooy mbir mi, wala ñi nga xam ne fekkee nañu li nga xam ne moom mooy yëf yooyu. Bu ko defee rek mu daal di ñuy jox plus d'explication. Merci. Merci.
Allo Baye. Allo Baye.
Comme ni ma leen ko waxee woon rek, bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ci maire la ñuy nekkal, jege ko lool, ñoom dinañu dellusiwaat ci mbir mi ni nga xam ne noonu la demee tey jile. Ña ngi ñuy xamal xibaar bi 20 heures tegale ay minutes daal la ñu wax ne am na ñu ñëw attaqué kër maire bi di Barthélémy Dias. Ñu gis nag kooke nga xam ne mi ngi wuyoo ci turu Abdou Karim Metsu, moom daal nekk na koo xam ne moom dañu koy faral di gis ak Barthélémy Dias. Bu ko defee rek ñu daal di koy jël moom it mu dellusiwaat ci naka la jàngatee mbir yi wala li nga xam ne tey jii jot na fee xew, lan rek lañu ci mën a wax. Nañu jéem itam jokkoo ak lu maire, bu ko defee moom it mu daal di wax li nga xam ne jot xew. Metsu, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar ci loolu.
Yaa ngi en direct ci Sans Limites ak Bour News, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu Sénégal ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp. Xam ni dëkk bi jàmm rek moo fi mën a xew. Mais lii tey ñu def kër Barthélémy Dias, waruñu ko def, ndax façon guerre xeex bu nekk xeex na ko. Dafa voyagé woon di doog ñëw war a def benn émission, ñu jékki-jékki man maa woon sama kër doon nelaw, ñu jékki-jékki woon ñun ñëpp ñii booy ñëwoon nañ fi di taal kër gi, il paraît que sax jàpp nañ leen.
Waaw, am na ñeent ñu ci yóbbu ci auto police bi.
Mais gars yi, njaago bi nañ ko bàyyi ci lu ko mu toog rek.
Mais lan nga yaakaar tey moo tax ñuy attaqué kër Barthélémy? Parce que gis nañu pratiquement ñi nga xam ne attaqué nañ leen yëpp, booy xool ci opposition la ñu gën a nekk. Am na itam ñu ci nekk ci parti au opposition, parti au pouvoir, nga baal ma, ñi ci nekk opposition booy xool ñaar lañu wala ñett.
Mais li ma jaaxal mi ngi noonu nag, te Barthélémy Dias moom kenn ëppale ko ci opposition bi. Song bi songu këram di yoon, te moom ku ko tooñ day fayu, te bu fayoo rek nga dégg tëll, te loolu mën na ñàkk. Sénégal ñoo ko moom. Li fi xew ni du yoon, bal à terre. Xam nga ngone ñu bàyyi détenu yi gérer dëkk bi, dëkk bi am jàmm, parce que ñun ñëpp jàmm lañ soxla. Li xew nii neexul kenn, amul kenn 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 ku mu neex. Li ñu def ni kër Barthélémy Dias dañ ko tooñ. Man daal instant bi li may ñaan mooy dëkk bi, xam nga, bal à terre, ñu teg lépp ci suuf, ñu waxtaan, Dëkk bi am jàmm quoi. Ngoné, yow sama xarit nga, mais nuyul ma Feuz.
Dina ko dégg. Voilà, mu nekk Abdou Karim Metsu, ñu xamee ko lool ci Barthélémy Dias. Dégg nañu kaddu yi nga xam ne daal dina koy rek wax ci li nga xam ne moom moo daal di xew. Waaw, maa ngi koy nuyu, maa ngi nuyu Ngoné bu baax a baax. Moom ci fii la daal di dëkk. Maa ngi leen di wax léegi, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne Abdou Karim Metsu moom la daal di rotal léegi ci li nga xam ne nag moom moo jot a xew. Waaye ndey mbili gi moom it ba léegi daal andeegul ay kàddu, waxagul itam lenn loo xam ne mun nañu ko dégg ci moom. Dinañu jéem a jokkoo ak moom comme ni ma leen ko waxee woon, ngir rek mën a xam ndax lii nga xam ne jot naa xew, nga xam ne ay kaddu yoo xam ne mën na ko cee wax. Waaye ak lu ci munti am daal, ba ñu ñëw ñun fekk nañu oto police ba daal di yëpp ñeent ci ñoom ñi ñu jàpp ne ay présumé lañu ne ñoom daal ñoo doon jéem a taal kër Barthélémy Dias. Bu fekkee ne itam am nañu ñeneen rek ñu ci mën a wax, incha Allah nañ leen dékk suñu micro, bu ko defee ñoom it ñu daal di réagir ci li nga xam ne moo xew fii ci kër Barthélémy Dias.
Seydina Mohamed. Da ngaa juum. Seydina Mohamed. Da ngaa juum.